Delloo ko, mais li ngay wax naan ay Fadilou Keita nangam lii bu amee, parce que loolu mooy li nga xam ne dañu ko yéene.
Attention.
Mooy maanaam lan?
Fii ku fi dégg PCA.
Dégg li ma la wax, parce que mooy lan? Ay PCA yeeg yii yi ñuy wax nii yëpp naan li muy wax ak ay directeur ci kaw mu neex Jomaay, fi dara yàqoogu fi, parce que li ñu yàqamte mooy mu yàqu, parce que dafa nekk ci loo xam ne ci wax la ak tontu la.
Bëñ bi yàq Bëñ la mën a yàq
Ba tey kenn déggagul président Jomaay génn ne nangama nangam, génn naa ci Pastef wala Pastef génnee naa leen. Directeur yeeg ñoom ñëpp teg naa leen.
Diomaye génn na bu yàgg.
Dégg nga, déedéet, ñi bokk ci gouvernement bi laa la wax. Dégg goo ba tey Jomaay fi mu génnee. Ousmane Sonko la même chose tam, boobu ba tey kenn déggul sorteem. Ñi fi nekk naal mooy ñii kulunaay yi toog ci plateau yi di wax naan lee jeex na ak lëla jeex na, lëla teg nañ ko fële ak teg nañ ko fële. Bamba ne nit ñi wax ak borom xel yi. Te dañuy siglu di déglu bu baax a baax a baax a baax. Te déglu googu sax ci président Diomaye laa koy gën a yóbbu. Ci président Diomaye laa koy gën a bàyyiloo xel. Moom mi nga xam ne dafa xeex ànd ak Ousmane Sonko, mu xeex tey ba ñu tëj ko kaso, tëj Ousmane Sonko kaso. Tey ba ñu ànd mu def tànneefam jëmale ko ci moom. Te ba muy def tànneefam mënoon na koo jël boole ko ci ñeneen, ndax booba Pastef 4000 cadres la am. Kon tamit ànd démb, waaye nañu arriéraat kasati.
Bàyyi li ngay wax waaye.
Nañu arriéraat kasati. Nga naan ay bàyyi li ngay wax, ndax li may wax arrangé la, bëggu leen ko dégg.
Parce que man li may wax arrangé wala
Nañu arrière waat kasati.
Ah non.
Bu ñu arrière waat wax yi may wax déedéet.
Moo ne nit ñi mënuñu dëkk di wax li la neex yow Non, non, mais nit ñi mënuñu wax li la neex.
Waxi dëgg.
Ah.
Waxi dëgg Ngom, waxi dëgg.
Non, yow da ngay wax sa dëgg, keneen wax ak dëggam.
Waxu diaboliser ku ko dégg ñiy diaboliser Déedéet.
Non, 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 yow waxal sa dëgg, keneen wax dëggam.
Yéen ci fi wax nii yëpp, bu ngeen waxee loo xam ne tey du dëgg, damay taxaw ne carrément Bu leen diaboliser.
Non, da ngay wax sa dëgg, keneen wax Déedéet. Mën na bañ a doon dëgg ci yow te nekk sama dëgg ma.
Déedéet, sa dëgg la nag, waaye du dëggu askan bi.
Ah de, askan yaa sonde ba xam ne.
Kase maa leen sonde.
Waaye yow
Ba ñu xam ne tey nit ñi wax
D'accord, allez-y, Mahadi. Ma tu prends la parole.
Ngoné, il faut ngeen ñemee contradictoire vraiment.
Ok, vas-y,
Problème bi mooy primo dañu war a dégloon te quoi, bu dee dañu jox ba Ngom temps de parole, bàyyi ko mu terminer, mais yow Ngom buy wax lu la arrangé wu rek da nga koy dagg, c'est pas comme ça.
Waaw, waxal ca kaw.
Am naa lu ma war a wax kay. Am naa lu ma war a wax bu baax a baax a baax, am naa lu ma war a wax. Problème bi mooy fii kenn ñaanu fi Yàlla ñoom ñaar ñu tàqalikoo, parce que ba ñuy ànd kenn fekkeewul, ba
Borom ñaxtu bi.
Ñoo ko laajandoo, nañ ko doxal.
ñuy bëggante bay tuddante ay doom kenn fekkeewul. Président nag bu xasee ba wax lii la ñuy def, loolu la ñuy appliquer, parce que tey jii ni moo ñu jiital ñun ñëpp, dëkk bi yëpp moom moo leen jiital. C'est pas parce que ne wax na lii Sonko d'accord ci, donc il affaire bi du demagum. Non, non, c'est pas ça. Joxoon na dara Aïda Mbodj, dindiwaat na ko jox ko Mimi Touré.
Waxal ak Bamba.
Bi Mimi man caméra bi laay jàkkaarloo.
Jàkkaarloo ak man Eh, jàkkaarloo ak man.
Man caméra laay jàkkaarloo fi mu toogee sax sama caméra fa la ne, bàyyi ko rek fi la may fekk.
Ngoné mi yaramam tàng.
Bamba, mais mooy sa
Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko daal faaw nga wax ci ñoom lu ko neex rek.
Fii kenn bañu ko sax, mais dañuy wax li nga xam ne dañuy analyser suñu xel loolu la, voilà.
Dañuy analyser, non, bañ. Non, loolu wees na. Bañ.
Tey jii nii Diomaye jëkkati woon na jox Aïda Mbodj, Aïda Mbodj Diomaye xool na ba nga xam ne lii arrangé te ko, mu rocc ko jox ko Mimi Touré, am na ci droit.
Waaw.
Mais jaru ñu koy xasti wala di ko jéem a déstabiliser wala dan. Mimi mi ma gis ku am fulla ak fayda la. Nee nañu magum korom kocc la, waaye mag mag jar naa bàyyi ci bim réew, nañ ko bàyyi mu doxal.
Surtout mag président wóolu.
Pourquoi mu bëgg a ànd Waaw, pourquoi mu bëgg a ànd ak ñi fi nekkoon? Am na droit teg fi ñi nga xam ne ñoo dal xelam pour ñu mën a liggéeyal askan wi. Loolu kay c'est clair.
Mag la mu président wóolu daal, xam naa ne.
Ok. C'est bien. Maintenant.
Dangaa dóor sa deux balles yi noonu ba toog.
Xaw ma trois bal, xaw ma quatre bal, mais daal fii daal tout le monde est libre. Li nga xam ne moo ne ci yow nga génnee ko, lan la.
En tout cas nag kaay ma wax la de, ku ci am loo ciy wax jarul nga di ko wax Mimi Touré, nañ ko wax ak président de la République. Moo def yëf de. Président moo xool la ko neex def ko. Ni muy xoolee nit signé la décret fal la, ñëpp ànd ca, noonu la xoolewaat ka ko neex daal di na ko jiital ma nangam. Kon ku ciy wax jarul ngay wax dara Mimi Touré. Président ci boppam moo wóolu Mimi Touré jox ko ko. Su ko joxoon Ousmane Sonko, nit ñi dañuy topp ci Ousmane Sonko. Su ko joxoon Maa Khady wala Ngoné, ñu topp ca moom. Moo wóolu Mimi Touré jox ko Mimi Touré. Loolu tamit il faut ngeen xam ne Mimi Touré du moom moo def.
Oui.
Barke Rasulaay, Mimi Touré def dara Bamba. Qulil haqq walaw kaana muran. Président Bassirou Diomaye Faye moo wóolu Mimi Touré ci biir ñi ànd ak moom jox ko ko. Mimi newu ko jox ma ko. Président ñeneen ak ñeneen a nga fa, ñeneen Habib Seck ku ne nga fa, mu wóolu Mimi Touré jox ko ko. Ku am loo ci wax, wax ko président, te lu ci nit wax it président nga ko wax nag. Bamba, ku moom sa kër yaay xool ka lay jiite, ka nga jox sa dépense. Mimi Touré la mag ju Diomaye wóolu jox ko ne ko doxalal ma Diomaye président. Ah vraiment tamit loolu moom lu ci nit di wax it jarul ko ci di xas Aminata Touré nag, wala ñu ci wax leen na Aïda Mbodj. Aïda Mbodj daa xëy Diomaye ne ko yoral ma. Doyatu ko, mu jox Mimi Touré. Mu jox Mimi Touré.
Yéen a fi tudd daal ay.
Li am solo daal mooy xam ne la nanu fexe ñu juboo. Juboo bi daal moo am solo.
Danañ xam ne président fi mu nekk
ñu doxal réew mi parce que Bamba, c'est dommage ñu dem ba toll fii.
fi mu nekk noonu Ousmane Sonko
Sénégal ak fi natt Sénégal yi toll.
Validé mu nekk fa.
Problème économique am ci réew mi.
Coalition bi bu doon moom.
Ñu war a lijjanti réew mi di fi wax waxi politique.
président Diomaye kase.
Vraiment c'est très dommage.
Élection maire, ku mënta gagné sa dëkk mënoo gagné Sénégal.
Non, Diomaye ngi nii mën.
Président ku mënta gagné président maire, élection maire.
Président Bassirou Diomaye Faye mu ngi nii gagné na Sénégal te gagné wutam Ndiaga Ñaaw.
Waaw, mi ngi noonu nag ba parce que lan moo waral tànneef bi la ak ki la yebal présidentiel.
Nañ ko nangul.
Qul illahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa.
Bëgguma kenn laa la wax Ñuy jël di jiital, di bàyyi Ousmane Sonko.
Yàlla joxe Yàlla joxe nguur nag.
Waaw kay, Yàllaay joxe nguur. Waaye Yàlla bu koy joxe am na fu mu ko jaaral, nañ nangu. Ne Ousmane Sonko Ci loxo Ousmane Sonko la jaar.
Ci askan wi. Ousmane Sonko benn sa carte la sànni.
Ok.
Sénégalais yi sànni yeneen ak yeneen.
Waaye yow ndigale bi kan la?
Faba, sama élément bi ci biti.
Yàlla neex rek.
Fama ci émission. Allo Faba.
Waaw Bamba.
Maa ngi lay siyaar.
Dafa am lu ma bëgg nit ñi xam ko.
Mooy?
Dafa am loo xam ne képp ku toog ci plateau di wax, war ngaa xam ne carrément li ngay wax ni ça n'existe plus. Diomaye moo la gën a xam ne Mimi Touré mii mu nommé amul droit di nommé kenn ci coalition Diomaye président, parce que moom dafa taxaw ne génn ci Pastef pour bëgg a libre, pour def lu ko neex. Le membre de coalition Diomaye ki nga xam ne moo war a nommé, c'est Ousmane Sonko. Président Diomaye amul droit di ci nommé kenn. Mimi Touré mii mu ci nommé, Mimi Touré moo la gën a xam ne président Diomaye amul droit di ci nommé. Mais bu ko président Diomaye nommé, génne wuñ ko depuis septembre ba léegi, mu bàyyi ba Ousmane Sonko taxaw ne président ne coalition Diomaye président dañ koy dindi, dañuy taxawal coalition APT. Te lan demee ba la génnee poste bi, lañ génnee lettre bi. Moom mi taxaw ne coalition Diomaye président dañ koy dindi, coalition APT la ñuy woote, parce que Diomaye président dafa war a jeex. Diomaye bu fekkee moom mooy nommé, amul légitimité bi nommé Mimi Touré, parce que Diomaye ne bokkatul ci benn parti parce que président la. Xam nga lan la coow li daal mu gudd mu gàtt, man xam nga lan laa xam.
Mooy?
Coow li mu gudd mu gàtt, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi élection mairie soreetul. Ñu xool Diomaye mën naa nommé, mën naa rëdd. Li ma la waxoon rek laa lay wax. Diomaye fi mu ne mooy nommé, mooy rëdd. Mais ñi nga xam ne ñoo taxawoon ne Diomaye du tus, Diomaye du dara, fi mu ne nii comme ci woon na. Mais nit ku nekk da ngaa war a séddu ëllëg ba nga taxawee ko dara, ñi la toppoon di la xala, boo demee ba nekk dara, ndax nit ki tax nga nekk dara da nga ko war a respecté.
Dans les normes.
Sénégal nag wax fi dëgg dafa yombul.
Ak fee jafe.
Sénégal wax fi dëgg dafa yomb, te Sénégal dañoo mën a jay nit. Xam nga dañ lay def dara, ñu tiim la di la jay, di la jay, di la jay, te ñi lay jay ñëpp soo xooloon démb dañ la doon xas ak di la duñ la wax loo xam ne lépp yow nit nga. Parce que Diomaye mii tey ba ko Sonko di jël di ko raxas, di ko génnee prison, di ko tegal, ba mu njëkkee yuuxu ci meeting, waa opposition bi ko topp tey di ngart ngart, dañ ko doon reetaan. Sonko ne ko jaaral fii, ma jaar fee, parce que man maa la tànn. Man weddiwuma la, moom mooy nommé, moom mooy signé de. Fi mu ne nii ku ko neex mën na koo nommé, ku ko neex mën na koo signé, waaye xam nga looy xool li ci kanam, parce que Mimi Touré ni mu def Macky Sall noonu lay def Diomaye. Seetaan moo dàq ci mbir. Boo gisee Ousmane Sonko di wax waa xoolal waa affaire yi, man li ma gën a neex ci ñoom dañoo xam dëgg, parce que képp ku bokk affaire koo dégg lu muy wax Mimi Diomaye wala Mimi Touré tax nga bàyyi Ousmane Sonko. Foofu laa nawee waa APR, parce que nit ak loo bañ bañ, loo bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko, du tee nga wax Diomaye dëgg. Waa APR fi mu ne nii ñoom ñëpp ñu ngi wax Diomaye dëgg, nee nañ ko neexul ba neexul, waaye Mimi Touré bu taxee nga bàyyi Ousmane Sonko da nga maat sali ko wiccax, parce que Mimi Touré bu fekkoon ne ci Macky Sall génn na ca, bu ñëwul woon ci coalition Diomaye, bu tegoon partem du am dara. Kon nag bu coalition bi yegsee fii ba ñëpp di ngart ngart ak ngërti ngërti, jëm Yàlla ak Ousmane Sonko tax. Comme neex nag nga dem coalition APT bii ñu taxawal, dinañ ci dem, dinañ ànd ak Ousmane Sonko. Le peuple est derrière Ousmane Sonko, ñu yor suñuy bët di xool. Ku signature tax a def loo war a def nag, boo lëggee da nga ko réccu. Maa ngi jégalu baax ci kàddu.
Merci. Allez Ngom, li ma bëggoon wax léegi, bon, mooy Fadilou Keita par exemple nee na directeur généraux yi PCA ak ñi ñu fal, ñi am ndomba tànk, ñu waajal seen candidat di Ousmane Sonko en 2029. Léegi te bu fekkee ni kàddu yooyu, est-ce que moom war yëkkati ko kii di Diomaye du ko ci mere? Parce que tamit soo amee ab président bu fi toog jógagul, ngay waajal beneen président, mën na la mere. Te bu fekkee ne mer na wala ak tàggali koo am, lii di directeur ak PCA moom dootul am moom.
Xanaa xam ne Bamba, loolu rek Fadilou Keita wax war na mën a tax Diomaye wut leneen ci wetam ñu ko jàppale. Fadilou Keita mooy Sonko, Sonko mooy Fadilou Keita. Fadilou Keita su mënee wax ne 2029 président kee la ñuy jiital, Ousmane Sonko. Te président Bassirou Diomaye Faye di président de la République tàmbalee bëgg a liggéey. Te ku ne xam ne 5 ans mu mënoo ci am résultat. Muy bëggaat beneen mandat pour mën a am résultat yu mën a woon Sénégalais. Yow nga xamal ko ne ñun kat waa Pastef bu ëllëgee dañuy wut ab candidat Diomaye, bu boobaa ñu muy àndal, Bamba? Ñu muy àndal, ñan la Diomaye di àndal su boobaa? Bamba, il faut ñu comprendre que gis.
Gis nga, politique moom du biir day xëy wasin.
Dëgg la.
Mais discours Fadilou Keita bi, est-ce que xam nga ñoom président Diomaye mooy ki ëpp information ci dëkk bi? Est-ce que xamul woon ne carrément moom bu àggee 2029 duñ ko ñii duñ ko jiital, duñ ànd ak moom? Mais Bamba, su bàyyee ba 2029 jot mu xëy rek ne salaamaaleykum taxaw, Bamba kan lay àndal? Xam nga dem ñu gañe la bonut de, mais dem te àndoo kenn, ab seet day amee topp ni ab sëriñ di amee taalibe. Mais président de la république war nga mën a wéet ci sa bopp, yow képp nga nekk, amoo kenn ku lay entouré. Tey xoolal réseaux sociaux yi, li ñuy attaqué président te yoo gis ko tontu. Diomaye dafa wéet de, Bamba, bu caaxaan jeex. Barke njool Màkk sallallahu alayhi wa sallam, Diomaye daa wéet.
Comme que amul ay mbokk.
Non, Diomaye dafa wéet te Bamba, loolu mooy li ne ci penc bi. Wax ma rek ci histoire Sénégal ban président bu mës a wéete ni Diomaye wéete. Président.
Ngom, yaa ngi dawloo sa Man damaa bëri yërmande rek.
Mais imagine. Mais non, Ngoné, dimbali ma rek.
Diomaye wéetul de.
Ngoné, dimbali ma. Ngoné, Ngoné, billahi, s'il vous plaît.
Yaa ngi dawloo, yaa ngi dawloo.
Ngoné, Ngoné, s'il vous plaît rek.
Ngoné.
Billahi wallahi asim li may wax.
Ngoné, bàyyi Ngom mu koñ.
Li ma lay wax nii.
Ngom, bu ma jooyloo waxee Ngom, bu ma jooyloo.
Billahi.
Diomaye dafa wéet.
Ci histoire Sénégal, ci histoire Sénégal, ku mës a gën wéet ni président Diomaye Faye mosoo ko dégg ci àddina.
Walaay wéet na.
En tant que président de la République, chef suprême des armées, gardien de la constitution, ay nit di la attaqué te kenn du gën répondre. Bamba, kenn du répondre bu ñu attaqué président Bassirou Diomaye Faye.
Ndeysaan,
Diomaye dafa wéet ba sentir ne dafa wéet, parce que soo attaqué tey Ousmane Sonko, ñu génn yàq la lu mel ne xëy dootoo ko defati. Mais bu ñu attaqué Diomaye, Bamba, kan mooy répondre, Bamba?
Yërëm naa ko nag, waaye moo bëgg a wéet.
Waaye mais Bamba, taxaw, dafa nàkk rek. Bamba, non, avant lii de, Bamba, avant lii di xew.
Waaw.
Ngoné, s'il vous plaît. Dimbali ma rek, avant lii di xew.
Ñëwal, ñëwal, waaw.
Bamba, li xew daa am lu tax mu xew.
Ok.
Dama ne la Diomaye dafa wéet. Est-ce que amul woon information ko xam ne ñii bu ma demee ñoom 2029 dañ ma fi naan tegg ne soo ma way de jël yóbbu keneen? Moom it mu jéem a wut ñoo xam ne nii nee naa la da koy teg ci wetam pour mën a àndandoo ñoom dem. Bamba, dem ay élection ñu gagné la du gàcce. Mais xam nga lan moo bon? Ay élection jot, en tant que président nga taxaw, amoo ku ne ci sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Te Bamba, nit dinañ ko respecté, fonk ko ngir mbooloo mu ne ci ginnaawam wala mais wala dara. Mais imagine président Bassirou Diomaye Faye tey jii da ngay dégg ci réseaux sociaux yi leen lu nekk ñu koy jël di ko teg ci président. Musuma gis lu mel noonu te kenn kaasalu la.
Dama lay liiral benn
Kenn mënu la, mais c'est pas normal quand même.
Ki nee na moo bàyyi Pastef moo tax mu wét.
Non, avant muy bàyyi Pastef la wéet.
Foofu la daan
Barke njool mag Bamba, Bamba, président Diomaye ba muy wéet yàgg na de. Barke alxuraanu karim, Diomaye day ñime signé ab décret.
Xar day am gétt.
Diomaye day signé ab décret sax defal ko nit kooku remercier Ousmane Sonko. Dem non Bamba, non, li ma lay wax nii mooy li am ci penc bi.
Xar dafay am gént. Xar dafay am gétt ci saa su
Bamba, Diomaye tey bu nekkutoon chef suprême des armées, mu am militaire yeeg gendarme, police, ñëpp na ci wetam, billahi Bamba dina wéet trop.
Waaw.
Mais heureusement président de la république duy caaxaan. Bis bi ñu la koy fal ba ñuy joxe résultat yi la lay dugg, yow yaa koy xamal sa bopp. Da nga yëg loo xam ne da ngay xam ne tey doonoo ko nga doonoon.
Moom fi ne président kese la kese.
Non, mais Léegi nag attention, Mimi Touré tey jii.
képp rek.
Tey Diomaye teg na Diomaye président.
Ok.
Daal di woote ne ñëw leen ngeen ñëw adhéré.
Da ko bëgg a wéttali.
Waa defa ndànk. Léegi nag ñii ñëw. Ñii ñëw nag moom Bamba xamoo ko ne li may indi. Am na ñooñ mën nañoo indiwaat leneen lu bokkut ak la nga yaakaar, yow dooleel ko président Diomaye.
Wéetaay bi kon léegi mu jeex.
Non, mais xam nga su may wax ne dafa wéet Bamba, ci militantisme moo tax may wax.
Wallaahi.
Mais Bamba mën a nekk chef suprême des armées di wéet. Gis nga ko tey démb dimanche bi mu génnee tey, gis nga ko tey ni mu demee. Kon mën naa leen a wéetul am personne.
Mais li nga wax ay dëgg.
Mais politiquement Bamba, président bu wéete ni Diomaye Faye mosoo koo gis.
Dafa wéet.
Président boo xam dañ lay attaqué, doo gis ku la tontu. Leneen lu ne nit ñi di la ko yàq te doo gis ku wax ak yow. Bamba, loolu c'est pas normal du tout. Loolu nag jar na mu taxawal tamit loo xam ne nii ay nit dañuy nekk ci wetam Bamba.
Dina ma rey.
Su génnee gis kenn. Léegi dama lay wax rek, Diomaye tey boo war a dem tey Pikine, bëgg na ko ko teeru.
Ok.
Mais kan moo ko fay teeru boobaa bu amul Non, bu amul ko nekk, man de bis buy ñëw Bambey maa koy mobiliser.
Xanaa nga teeru Nga teeru ko yow. Waaw, nga teeru ko ci
Man buy ñëw Bambey dama fa fekk si.
Non, Ngom namoon naa la nag.
Di nga ci wéet de.
Non, lu tax ma ciy wét? Lu tax ma ciy wét? Man su ma jógee fi Bamba damay dem adhéré ci Diomaye président.
Bamba, boo gisee loolu
Ah bon?
Ah oui.
Bamba.
Diomaye président.
Bamba, xam nga la moo tax ma wax la ko, xar dafay am gétt.
D'accord, ouais.
Parce que président Diomaye kat bu wéetee nii moo wéet, ndax Pastef googu même bu dee dafaa jënd quoi créer li nga xam ne mooy coalition bi nga xam ne moom moo ko yóbbu tey jii ba mu nekk président. Kon warut a fàtte démb. Ku fàtte démb doo gor.
Non, fàttewul démb de.
Parce que ba tey gouvernement bi ñëpp ñu fi mënta nekk ak ñi leen entouré ñëpp, boo xoolee Pastef mooy ndey ji. Guy lu muy rëy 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 li fay ndeyam. Kon nañ ko nangu. Tey boo toogee bañ ne Diomaye weet na, Diomaye wéet na, gisatul, gisul ku ko défendre, gisul ku ko waxal. Kon man pour man ñoom ak ñi nga xam ne ñu nekk ci gouvernement bi ak ñi jege Diomaye ak Diomaye, kon nañu gëstuwaat arrière ak kaset yi, xoolaat seen ginnaaw. Ndax président Diomaye kat bi ko kii di tànn, na fàtte ne am na ñoo xam ne ñu bari tey bi ko Sonko tànnee, ñii dañoo bañ, ñii dañoo nangu, ñee nangu, ñee bañ, mais ñëpp dañ koo def grâce à Ousmane Sonko.
Loolay àddina.
Ñu ñëw ànd ak moom. Ku demee ba toll fii ba mu wéet, kon na xoolaat ci ginnaaw te xam nga ne kon fii mu teg tànkam fa mu nekkoon tey moo ko gën. Pas bi mu teg noonu baaxul. Président na arrière, kon mu taxawaat fi mu taxawaat, xoolaat boppam, Te xam nga ne moom ni ko nit ñi doon wax ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kon moo lay war ne kat Sonko mi ñu naan fal nga président, fal nga député, fal nga ministre, tubaarkàlla macha Allah, nga xam ne nag kala fal la ëpp doole. Kon moo war a xam ne kala fal moo ko ëpp doole. Kon fu mu toll nii wéet na président Diomaye, wéet na président Diomaye, wéet na ci émission yi. Président Diomaye wéet na ci internet bi, gisul ku ko défendre, gisul ku ko waxoon. Eh nag gëstu la ko fal, ku fàtte lu la fal, lu la fal day wàcc, day yomb. Kon nag gestuwaat, mu gestuwaat, xoolaat boppam.
Ay waay.
Mu gestuwaat. Bu dee nag li Fadilou Keita wax mooy dëggoom, moo lay war ne Fadilou ragalul de.
Kii nee nag moytu leen mu xaru parce que wéetaay baaxul.
Kon waaye léegi dama lay laaj moom.
Fee doon xool commentaire yi, doo fi yëg sax ku wax ne bravo Diomaye wala dara.
Déedéet, déggoo li ma la wax. Léegi dama lay laaj, wéetaay boobu ak yooyu yëpp, ku ko teg sa bopp? Bu dee yow fi nga tegoon sa tànk, macha Allah, nga doon dégg wiiw.